Bismillahi allazi القرآن قد نزل من الابتداء وأرجو عنده.
Laqad alqaytu asa tasyaar yi lay wax, sànni naa sama yetu ndox, mooy am naa wusul léegi, yooyu doyatu ko dara. Yooyu bu ko bëggee jëfandikoo si, mu ngi mel ne ku bëgg a dellu si waat fi mu dëkkoon, te foofu mënatu faa dellu si, ndax àgg na fa sa borom ba suñu borom di ko ganale ganale goo xam ne du am ab ganale na ko ba moom ci boppam xeeti teraanga yi léem na bëtam, léem na noppam, léem na xelam, xelam dellu nekkatul ci dellu si fi mu jóge woon. Mu laaj nag sama borom: kon ñama bàyyi woon sama gannaaw te ñu toog ak ñoom, loola ñooña luy seen mbir? Suñu borom mooy ñama ba ma jógee, ñene woon ñoom duñu dem, ak ñene woon dañuy dem, ñu ànd ak man wala ñu ber seen yoon wala ñu ànd ak ñeneen. Ñii dem ba ci yoon wi ñii dee, ñii dem ba ci yoon wi lafañ, ñii dem ba ci yoon wi gumba, ñii dem ba ci yoon wi tële, ñii dee ci yoon wi. Mu ne waaw, kon ñooñu ana lan mooy seen xalaat? Mu ne ñi nga xam ne ñëwuñu, génnuñu pour ñëw ànd ak yéen, ñëw jëm si ci man, walaw araadu xuruuja la a'addu lahu uddatan walakin kariha llaahu inba'athahum fa sabbatahum. Mu ne waaw, ñi nga xam ne dañoo dee nag ci yoon wi te agsi wuñu, mu ne man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Mu ne waaw, man nag sama njabootu bopp ña ma fa bàyyi te mënuñoo agsi, luy seen xalaat, luy seen mbir? Mu ne ko yow mi ñëw doy nga, ni nga ñëwee ba ma defal la lu buur sa bët, danaa la may loo xam ne dana leen doy ñoom ñëpp, ba kenn ku ci nekk da nga mën a may ku la neex ba kooka doy la te duñ jee duñ yëngule. Waaye ñi nga sëriñ si nga xam ne nag ñoo xam xeeti xam-xam yooyu di ay tegtal yoo xam ne ñoom ñooy bunti yërmande Yàlla ci kaw suuf si, di àggale mbindeef yi ci Yàlla, di xettali nit ñi seeni daraja wuute. Am ci ñoo xam ne boo doxee ba dajeeg ñoom siyaare leen, am ci ñoo xam ne boo tegee sa bët ci ñoom dootoo texee di mukk, te suñu borom dootu la bindal bàkkaar. Am ci ñoo xam ne boo leen yëkkatee lee bant rek am ngërëmal Yàlla, te xam ngeen ne ngërëmal Yàlla nekkul daraja ji gën a jege ci texe, ndax nit mën na texe gépp texe te du àgg ci am ngërëmal Yàlla. Xam ngeen ne ngërëmal Yàlla mooy tax nga mën a añal képp ko ànd ak yow. Xam ngeen ne sëñ bi ci njaal benam bi nga xamee ne seet na boppam lépp loo xam ne suyoox yi am nañ ko, mu am ko ci wet gu ne, mu gis ne nag li mu liggéeyal Yàlla doyu ko, ndax am na maqaama moo xam ne benn góor Yàlla musu koo am, te maqaam moomu moo luqi bëtam ba tax na mënatu la nelaw. Maqaam moomu bokkul ak maqaamam xutbul xaws, ndax maqaamu xutbaaniya du ñàkk ci jamono, kon ñu bari am nañ ko. Ku fa am, ku ko am ba jóge fa, dañ koy jox keneen, ndax secret la boo xam ne mënul ñàkk ci àdduna. Waxtu wu amatul ci àdduna, àdduna bi tukki. Siro la boo xam ne kuy wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna moo koy yenu, te bu ko yenoo moom ci boppam, bépp mbindeef boo xam ne ak maqaam boo mën a am ci Yàlla lépp, boo tooyee, boo teewee képp xadara ba xef sax, boo ko defee ci lu dul ndigalam, ñu sàbbi la, ñu sëlbu la, rekki sa ngëm. Waaye maqaama boobu ñu bari woote nañ ko, seet ne maqaamam xatmul wilaayati itam am na ci gaa yi Yàlla yi ñu ko woote. Kon maqaam boobu itam kenn rek taxawul ne man maa ko am, keneen amu ko, ndax xatmul wilaayati Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko. Gannaaw Muhyiddin Ibn Arabi am na beneen Chazali bu ko woote, gannaaw moom it am na Ahmad Tidiane mu woote ko. Muhyiddin Ibn Arabi biñ ko laajee luy tegtalam lu tax mu wax, mu ne moom am na ko, dafa nee woon moom suñu borom xamal na ko ko ba mu ko njëkkee di xamal, dafa dikk taxaw ci kanamu kaaba gi, kaaba gi ñëw wër ko juróom-ñaari yoon ba noppi dellu fam newoon. Birig yi nga xam ne moom lañ tabaxee kaaba gi, birig bi ci nekk di jëlee bérébam ñëw wër ko juróom-ñaari yoon dellu palaasam, ba mu des bérébu benn brique. Bérébu benn brique boobu moom ci boppam suñu borom def ko muy birigu wurus, mu dem tooge place booba. Ñu ne ko yaay xatmul wilaayati. Ñaareel bi, Alxakimu Turmusi dafa waxoon ci kitaabu xatmul wilaayati ne xatmul wilaayati bu ñëwee sama tur lay tudd, Muhammad ibn Ali moom la tudd. Moom Turmusi nee na bu ñëwee sama tur lay tudd, te Danaa laaj 60 laaj yoo xam ne xatmu bi rek koy mën a tekki, keneen du ko mën a tontu ku dul moom. Bu Ibnu Arabi ñëwee moo tontu laaj yooyu, te moom moo tudd noonu, moo kii tudd noonu tur woowu nga xam ne moom la Turmusi tudd. Waaye ba mu fi jógee itam loolu mu wax lépp Cheikh Ahmad Tidiane gis na ko, waaye woote na xatmul wilaayati, nee na mooy moom. Mu des nag benn, kon xatmul wilaayati kenn rek doonu ko, xutbul xawsi kenn doonu ko, maqaamay abdaal yeeg awtaat yi ak nuqabaaw yeeg nujabaaw yëpp amu ci benn boo xam ne kenn nit mën na taxaw ne man rek ko mas a doon. Maqaamam nag asna xadim li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xaadimu rasul, ba ñu xamee lislaam ba léegi benn mbindeef mosu koo woote, te borom bu mu ko wootee li tax mu ne mooy borom mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim la wax. Bi nga xamee ne gis na maqaamu moom nga xam ne borom day bokk ci bay'atu ridwaan ca taxta shajarati, borom laqad radiyallahu anil mu'minina jooju daf cee am cër, te borom day fekk day mu nekk ko koo xam ne kii dog boo xam ne mas nañ koo sóob ci lislaam dana ca dëbb ba am ca wàll woo xam ne kenn du ko ci ëppale. Borom day taxawaayu alquran, taxawaay boo xam ne bu Mahdi yu ñëwee du ko weesu. Mu seet ba nga xam ne maqaama moomu mooy mi nga xam ne mi koy yéem ci maqaama yi, bi nga xam ne jaar na ko ci bépp bunt buñ ko war a jaar, niñ ko misaale ne moom la, moo tax mu ne ilay yaqaadallahu maa lam yakun, te ñu xamal ko ne dañ koy jaay, te liñ koy jaayee ñi ko mas a waxaale ñëpp muy xëj yàlla yi, kenn ku ci nekk bi ñu la waxee li muy jar da ngaa daw. Moom mu jënd ko, bi mu ko jëndee ba noppi ba mu jarit daf koo wis. Ndax xam ngeen ne bi mu waxee ne min hustarallahu ka, dafa waxaat min hustarallahu laj. Bi mu waxee min hustarallahu laj gannaaw 33 yooyu itam dafa jaayanteeg boromam yeneen ñeent yoo xam ne bokkul woon ci 34 yi. Xam ngeen ne yi mu jaayante it yoo xam ne yi benn mbindeef boo xam ne wàllu yu kese nga mënuloo ko tàmbali àggale ko, loolu moo taxoon bi ci des ñi ko nangu ñëpp daw, kenn mënu ko mosu koo àggale. Bi nga xam ne moom àggale na ko it dafa daal di ne wa fi madhihi jaawastu ka'ban wa hasana. Xam ngeen ne kenn koo xam ne ci saxaabi yi la yoone yi la bokk, mu di saxaaba, benn mbindeef sañul ne yem naa ak saxaaba yi. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ne wax na li ko yàlla defal ci salaatul fatih ak maqaama xatmi ak taaju aarifina boobu, bi nga ko waxee ne da xanaa da ngaa fab sa bopp teg ko ci kaw saxaaba yi, dafa ne yàlla tere saxaaba yi su yeenu dox ak sunu dox ñu ngi woote wuutee ne mellantaan ak picc mi ñuy wax printemps ni mu gaawee, ni printemps gën a gaawee mellantaan yooyu la nu saxaaba yi gën a gaawee dox. Xam ngeen ne kon saxaaba yi kenn du leen diir mag. Kon bu sëñ Tuubaa ne wa fi madhihi jaawastu ka'ban wa hasana, Kaab ibnu Zuhayr bokkoon ci saxaaba yi, sëñ bi ne suñu borom def na ma ma bokk ci ñi ma bokk ci gën a may ki gën a kawe ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyal yonent bi ba nekk ci xudamaa wa rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ne itam suñu borom def na ma raw ci tagg yonent bi Kaab ak Hassan ibnu Sabit. Hassan ibnu Sabit xam ngeen ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna ruuxal qudus la yu'ayyidu Hassaana maa kaafaxa an nabiyyihi. Bi nga xam ne waa Quraysin seeni waykat yëpp dal nañ ci kaw yonent bi di ko xas, te xam ngeen arab yi ni fi ñu teg way, ku ñu xas ci way, xam ngeen ne wayu arab moom arab yi dañoo fonk way, day dal di siiw wëndeelu ci adduna bépp di ko wayantoo, ba tax na képp lu nit kawe kawe kawe, lu darajaam kawe kawe, li ko nit ñi fonk fonk, buñ ko xasee xas xas wu ñaaw ci wayu arab, arab yi jël loo ko déggandeem ko, kenn ku nekk dégg ko way ko, day daal di nekk ku suufi fi bëti nit ñi ba kenn dootu ko teg fenn. Nga xam ne kon wayu xas way wu ñaaw ci kuy woote ci la gën a bone, ndax day tax nit ñi wan ko gannaaw ba dootuñu ko fonk. Day tax xam ngeen ne waa jooju ñu naan Labid ibnu Rabia, te Axsha la woon sax. Axsha bi nga xamee ne waykat bu mag la, moo mujj ci fuxoonu shu'ara yi, bi nga xamee ne tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida gu mag a mag, te fas yéene dem Madina fekk ko fi. Waa Makka dañoo dajale alal ju bari ne ko ñu jox la ko te nga bañ a dem ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko jox sa xasida gi. Biñ ko joxee alal jooju moom it mu daal di nangu bañ a dem. Waaye ca déwén sa mu ne bu ma dundee ba déwén moom danaa dem, bu ma demee damay jébbalu joxe way yi ma way yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te déwén sa la ba mu daataan dem la ko gëléem daaneel, mu dem ca la doxe dee ba demul. Nga xam ne kon ñi nga xam ne nag kon daawoon nañu xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci di xas muhaajiroon yi, di xas lamsaar yi ci seeni way ci arab yi, nekkoon na lu métti ba xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na ci waykat yi ànd ak moom koo xam ne kii daf leen di tontu. Ki ko njëkk a proposé ne ma tontu leen Su fekk ki ko njëkk a xas bokk ci biir Banu Hashim gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk, mu ne ko boo koy xas na nga may def man sama bokk ci giir gi mu bokk. Mu ne ko danaa la sepp ci ñoom ni ñuy seppee karaw boo xam ne dafa wadd ci sunguf suñuy mooñ. Bi nga xamee ne Hassan ibnu Sabit tàmbali na nag di tagg yonent bi, di xas ñooñu, di dindi li ñu waxoon, di way way yoo xam ne moo gën a rafet, gën a neex, gën a gaaw a siiw way ñi ko doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci ba wane ne ruuxul qudus te mooy Sidna Jibril dafay ànd ak Hassan di leeral xolam, di leeral xelam, di ko sax li muy wax muy way. Bu fekkee ne kon Sëñ Tuuba radiallahu taala anhu wax na ne ci tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggi na ci Kaab ak Hassaana, nu gis ne ni bi mu waxee ne way yi mu way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti xaaj la, wax na ne li mu woyoon bi mu demagul ci géej gi yëpp suñu borom nanguwu ko. Xam nga ne suñu borom nanguwuli Sëñ Tuuba li ñu wax ne xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabina, fekk na muy way woo xam ne moom la mu tuddee lu suñu borom nanguwul, bu ko borom xejji beneen xejji yàlla wayoon day daal di nekk loo xam ne dañu naan am na ci ngërëmal yàlla lu mag. Waaye moom bi mu ko seetaatee ba mu weesoo foofu, weesu boo xam ne raw na diggante asamaan ak suuf, bi mu seetaatee na mu doon woyee loola dafa ci rus ba nga xam ne su sañoon du ko way, mu dellu woyaat. Xam ngeen ne jës bu daf ko way ñaari yoon, muqaddimaat daf ko way. Xam ngeen ne muqaddimaat bu njëkk ba tàmbalewul woon alhamdulilah haqqil mubin, dafa ne woon hamidtu rabbal alamin hamdan yadumu kulla in musalliman ala an bi kalkali wa bil fami, loo xam ne loolu la waxoon. Xam ngeen ne muwaahib bi itam daf koo wayaat way yu bari, ngeen xam ngeen ne mu layyinu sudur boobu daf koo defaat. Bi nga xamee ne àgg na ci waxtu wuy bind, waxtu xaraf bu mu bind day jànloog yool ba xam na mu toll, xam na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee, xam na ca suñu borom bëggee, xam fi nga xam ne fa la yonent bi ak suñu borom teg xaraf yooyu muy bind, ba suñu borom xamal ko ne ko xaraf yi ngay bind moom laa gën a, moom laa gën a fonk ci lu dul alquran bu hadis. Xamal ko ne waxtu woo xamee ne bind nga wenn xaraf, waa xaraf dañuy bëgg ba jaayu di settatu, ba xamal ko ne waa jigéenu óorul xëy ne ci àjjana sa way yii la ñuy wayantoo te moom la ñuy bëggalee képp koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne suñu borom màggal na seenu texe ba bu ëllëgee ñu di leen bëggal xasida yooyu la ñuy waye. Xamal ko ne mooy yor drapeau ñi nga xam ne ñoo tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Soog ko may bi nga xamee ne may na ko wirdu qaadir war, may ko wirdu tijaan, may ko wirdu sazili, ba mu boole wirdu yooyu yëpp mu may ko weneen wirdu boppam, mu mel ci biir wirdu yi ni nga xam ne boo seetee saa si nga xam ne ci biir ajjuma moom la ñu tànn nëbb ko te nit ñëpp di ko seet te yàlla xamalu ko lu dul ay xejjam yi, nga xam ne benn baat lay doon ci wirdu yi mu ànd ak ngërëmal yàlla loo xam ne ngërëmal yàlla li dafay correspondre ak li nga xam ne mooy misaaju wàll bi nga xam ne ci moom lañ ko njëkk a jaarale ak coonoom ak lim am ci ngërëmal yàlla. Suñu borom booleel ko kon wird yi nga xam ne moom la indi yépp jox ko ay xejjam, joxati ko weneenam woo xam ne musu ko woon a jox keneen, may ko itam wane ne ko ñooñu ñëpp doon na leen naa la seenu baax, doon leen ku ci nekk daraja jëm amoon jox naa la ko, booleel ci sa daraja yi bopp. Xam nga loolu bi nga xamee ne am na ko, mu wane ne moom am na xarit, am na seede, am na it waruwaay, am na it tànneef loo xam ne lii moom la tànn. Xaritam am na ñoo xam ne ñi ñoom seen bopp ñoo ñëw takk ko xarit, ak ñoo xam ne moom moo leen takk xarit, ak ñoo xam ne yàllaa ko booleen ñoom di leen laaj ëllëg ànd ba. Ñu gis ne saa yi ak bëccëg yi ak guddi yi yëpp dañu doon njëkkante ñëw di ko takk xarit bi nga xam ne am na martaba boobu. Xam ngeen ne bu waxee ci faasat xilaami yawma bil xayrayn insha Allah yegg fi ne dayrayn, bu waxee bi bayit wa ba ne guddi yi ak bëccëg yi yëpp dañoo daw di njëkkante ngir di ma takk xarit, ndax xam gi ñu xam mbégum sama borom ci képp ku xaritoog man. Bëccëg yi ak guddi yi di ay seedeem yoo xam ne ñoom ak malaayika yi nga xam ne ñooy raqib ak atid te nekk ci mbaggum ku nekk di bind li muy def ak li muy wax, ak yeneen malaayika yoo xam ne malaayika yi yërmande rek lañu, du ñu laal safaan ba, du ñu gisee ku ca jëm. Ñëpp di ñoo xam ne ñii dañoo seede, dañu koo seedeel seede soo xam ne bu ëllëgee dañuy taxaw ci kanamu yàlla seede ko, boole géej ga nga xam ne moom la xutba bu leen wanee gannaaw, ñu mu wàññi ko di leen defale xarit googu nga xam ne moom lañ ko takk, di leen xamal ne nangu naa ko, nangu naa seen xarit googu, mu defale leen loolu.
Suñu borom may ko maqaamay saxaaba yi nga xam ne dañu ne woon bunt bu ñu tëj la ndax dootu amati, ndax mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jul mbindeef yépp gàntu lislaam, ñu jaay seen deret ak seen ñaq, jaay seen adduna, jaay seen nooflaay ak seen bànneex, jaay seen njaboot, jaay lépp lu ñu amoon ngir jënde ko Yàlla, fas yéene dee. Nga xam ne seen deret bu yomal xiyaame dañ koy peese midaadul ulama yi ak rangooñi way ragal Yàlla ñi nga xam ne du ñu nelaw guddi, dañuy jooy ngir ragal Yàlla, fanaanee julli ba biir set. Gaa yooyu nga xam ne seen puuriiti gëli gémmiñ yi fas ya yomal xiyaam dañ koy peese darajey maqaamam waliyu wu mat, puuriitum may génn ci seen gémmiñ yi fas ya gën a diis maqaamay waliyu yooyee ñu yéegal ko ci ñoom. Yemul foofu, dem ba ne mu ngi mel fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaar ñi nga xam ne ñoom la dëkkaaleel ci Madinatul Munawwara, muy Sidna Abubakar ak Sidna Umar. Nga xam ne bu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wéyee ñaar ñi gën a rëy mbir ci jullit ñi, mu wane ne fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi demee, maanaam maa ngi demee fi moom ni Abubakar ak Umar di la am. Te xam nga ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom daf maa tànnal ca azal ban bindagul dara, dañul di ma tànn maag Aliyun ba nu agsi fi nu agsi, dañul it di ma tànnal ay àndandoo ak i soppee ba fi ma toll, tànn ma, tànnal ma Abubakar, tànnal ma Umar. Kon Sëñ Tuubaa ñu boole nañ ko ci muy lu doy waar. Bu nekkoon man a waxtu bi yaakaar naa ne kon mën na noo. Kon mbokk yi ngeen jéggal ma. Tàggu leen dem ci yeneen i itte.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi